Mais man yëgal naa leen ko. Xam nga man moom, man maa leen di yëgal li nga xamante ni bëgg ngeen ko xam te xamu leen fu ngeen di koy xamee. Du dëgg te man du ma waxantu, leer na. Waaw, Kaliphone moom lu mu leen tegal ci table bi moom, c'est même pas la peine d'aller vérifier. Waaw, du ma toog fii dina Fou porté na plainte fekk ay fen la. Kon Fou suba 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 mën na génn ne Kaliphone bu waxee dama porté plainte fen na. Bu ko defee man maay ruus, dootuma taal sama TikTok. Du dëgg. Waaw, donc encore une fois, yéen ñëpp da ngeen ñaanoon Fou na porte plainte. Ngeen gisoon keroog Sadeex, foog naa ba mu fi duggee sax dafa ne noo garaawul, nañ bàyyi Yàlla. Yéen ñëpp sax da ngeen mere woon ne non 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 non, loolu c'est très facile bu ñu toog fii naan Yàlla baax na ak pati pata. Ba ci man mii dama ne woon Fou na porte plainte. Yéen ñëpp am ñu ma woo ne lii na Fou porte plainte. Man en personne ne woon naa leen keroog famille foogi yooyu ñu ngi doon xool nuñ porte plainte. Porté nañu plainte tey au niveau de la gendarmerie. Du ma toog fii nag di wax ban gendarmerie la wala leneen, mais Fou porté na plainte Pape Ndiaye bu Walfadjri au niveau de la gendarmerie nationale. Bu ko defee gendarmerie nationale dina jéem a convoquer Pape Ndiaye ne ko da nga fi am plainte. Bu ñu ñëwee toog ñu ne dañoo gis vidéo yi, nga ne kii nee na dañ ko woo nii kana ana say preuve. Bu andiwul preuve yi rek, yaakaar naa ni bu ko Fou bàyyiwul, day mel ni genre diffamation lañ koy tuddee wala fenal nit lañ koy tuddee. Donc nanu xool fu wànnante di mujjee ki gëtëm. Donc lu waaye doon jaay, yaakaar naa ni dina lamb. Donc Pape Ndiaye moom bu mu yónnee ay nit rek di demander pardon ki kenn xamul naan dañ ko kii en erreur rek ki kenn xamul. Xam nga sénégalais dafa gaaw si loolu, jékki-jékki rek nga plainte ko, après mu ne way je demande pardon, sama informateur moo induire en erreur, patati patata. Fu magum jëmm la, dafa am soxna, am ay nawle ci dëkk bi. Te mbirub góor jigéen boo ko tuumaale nit, loolu dafay doon loo xam ne lu doy waar la. Foo tourné ci TikTok bi, foo tourné ci YouTube bi, foo tourné ci Facebook bi ak ci Twitter bi, ñu ngi jël photo Fou, ñu ngi koy affiché, ñu ngi naan Fou ci boppam ñu ngi koy waaje woo. Benn nit moo ko wax ci biir Sénégal, koo koy Pape Ndiaye bu Walfadjri. Yaakaar naa ni sénégalais yi bëri, boo xoolee ci 10 sénégalais, neuf yëpp ànduñu si loolu, parce que munoo toog bu dee waxu Fou la nga ñëw joxoñ ko jaar ci digg bi daa dina Fou dinañ ko woo fan yi, bu dee ñeneen ñi nga ne doo tudd tur. Donc loolu yaakaar naa ni dafay mel ni dafa singali Fou benn yoon. Léegi nag Fou ak ay mbokkam dem nañu. Wax dëgg fa Yàlla, du ma ne bëgg nañu dem wala du ma ne ñu ngi waajal plainte. Plainte bi moom dee na moom, plainte nañu ba plainte bi am na cachet gendarmerie nationale. Donc loolu moom yaakaar naa ni xibaar googu neex na leen, yéen ñi nga xam ne ay soppe Mame Ndiaye Savon ngeen, ay soppe Fou ngeen. Ñu nit tooguñu fi lu dul rek di jàllale li nga xam ne mooy information yi. Xam naa suba nag bu yenn site yeewatoo naan way Fou brigade sàngam la plainte ak ba muy plainte kii ko gumbigee kii ko bindal ak xam nga gars yi du ñu am information, mais boo fi andee rek suba ñu jéem a dugg détail. Man du ma dugg détail yi, bañ naa leen ba gendarmerie bu mu porte plainte sax xam naa ko lépp, mais du ma toog fii di ko wax. Donc daal yéen ñi nga xam ne seen souhait yëpp c'était Fou na porte plainte, Fou porte na plainte. Léegi dinañ ci ñëwaat incha Allah, parce que am na tamit c'est Yàlla am na ku dawoon ba ñu commencé tudd affaire ñoom Pape Cheikh Diallo yi. Am na ku dawoon te kii daw mu ngi bokk ci milieu artistique bi. Du ma toog fii nag di tudd tur. Kii daw mu ngi bokk ci milieu artistique bi. Ba gendarmerie ñëwee këram di ko wër, def na léegi weer. Man la am ku ma bind ne ma Kaliphone diw de gendarmerie ñëw na këram di ko wër, mais daw na. Mais tey am na ku ma jokkook téléphone, yëgal ma ni ne kooku daw na dëgg la, mu ngi ci bërëb sàngam ci dëkk Afrique yi, genre dëkk ñagi sax fa la nekk. Ok, ba mu dawee léegi mën na weer ak lu teg. Bu ngeen xoolee yéen ñëpp gisatu leen ko ci dëkk yi, gisatu leen ko ci programme yi, et mu ngi noonu ci mbiru borom ñaari turi la. Donc dinaa si ñëwaat si kanam, mais balaa boobu dama bëgg ñu déglu ji Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté. Dama gis sànq waa Sans Limite invité ko, mu toog foofu di wax ay wax yi daanu si saret. Dama bëgg yéen ñi ko déglul, xëy na am na ñu ko déglu, ngeen déglu Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté lan la expliqué, parce que fan yii yëpp ñu ngi dégg Mollah Morgun dafa woo jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye, enregistré ko, am ay affaires yu ñu waxante. Ma gis ñu bari ci TikTok bi ne kii du baatu jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye, mais Ndeye Khady Ndiaye ci boppam génn na confirmer ne jëkkëram la. Nee na Mollah mu ngi jëlee numéro jëkkër ji ci benn raqam bu nekk Espagne, parce que kooku ak Mollah ay xarit lañu woon. Kooku woo kooku mu enregistré ko, ainsi de suite, ainsi de suite. Ndeye Khady Ndiaye ci boppam nee na am na ku ko joxoon 35 millions Léegi may laaj 35 millions yooyu moom si réew mi daal mu ngi commencé soog a neex daal. Léegi Ndeye Khady Ndiaye si boppam yëgal na ni que dañ ko bëggoon ubbil dossier ci biir Sénégal pour tëj ko si kaso bi ci nguuru Sonko ak Jomaay bi nii. Nguur gu bees gi dañ ko bëggoon defaral dossier pour tëj ko si kaso bi. Dégg naa ne Ndeye Khady Ndiaye nee na raqu président de la République Diomaye Faye moo ko jox xaw ma 2 millions, dimbali ko ba mu ko waxee Diomaye mu dem Maroc. Mais benn instant dem na Espagne te ñooñu sax yëguñ dem na Espagne. Ma bëgg a laaj moom kañ la am visa Espagne, ba mu nekkee Sénégal la ko am wala ba mu nekkee Maroc la ko am? Parce que yaakaar naa ne bu doon Ndeye Khady Ndiaye ba mu nekkee Sénégal la am visa Espagne, est-ce que dina doon dem Maroc? Est-ce que du Sénégal la doon jóge rek dem directement Espagne? Parce que wax nag bu dofee nopp yi koy dégg day wér, te man sama nopp dafa wér. Ndeye Khady Ndiaye nee na dafa feebar, mu laaj nit numéro téléphone Sonko, ñu jox ko benn faux numéro, mu si bind bind jotul Sonko. Mais dem na ba ci biir feebar ba sonn, am ñu koy seet ci foofu ci waa Pastef yi. Mais benn moment lañ ko jox numéro rakku président Bassirou Diomaye Faye ku tudd xaw ma Mansour Faye bu ma juumul. Donc léegi kooku toog na ay quelques jours doog ko woone ko sa feebar nii dinaa ko wax président. Mu woo président, président ne ko nañ ko dimbali ñu faj ko. Nee na kooku moo ko dimbali jox ko 2 millions mu dem Maroc. Kooku ne ko jël si hôtel wala kër. Mu dem ba ci biir mu amoon ay bor, mu waxaat ko kooku joxaat ko 250 000. Aziz Faye, ok. Mais nee na après ba mu jugee Maroc dem Espagne, toog nañu une semaine presque, ñooñu doog a yëg ni sax que ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye mu ngi Espagne. Léegi may laaj Ndeye Khady Ndiaye, Espagne ba mu nekkee Maroc la am visa Espagne bi wala ba mu nekkee Sénégal la am visa Espagne bi? Parce que foofu moom lëmbët na sama bopp, parce que mënoo ñëw nga toog nga feebar, nga ne rakku président da nga bëgg faju ji, ñooñu ñe la fan nga bëgg dem, nga yëgal ñooñu ne que bu ma demee Maroc baax na. Xanaa nag loolu mooy dof, parce que mënoo toog président de la République di la laaj fan nga bëgg faju jee, France nekk fi, Espagne nekk fi, Italie nekk fi, Amérique nekk fi, nga naan Maroc nga bëgg faju jee. Loolu moom sincèrement parler dugul ci bopp man de, dugul sama bopp wax dëgg fa Yàlla. Ndeye Khady Ndiaye, munoo toog nga ne da nga feebar ba sonn, rakku président de la République contact nga contacté ko, kooku contacté la ne la fan nga bëgg fajoo, président nee na ñu dimbali la, fan nga bëgg fajoo, nga ne ko Maroc. Loolu de yaakaar naa ne wax bu daanu si saret la. Ok, léegi nga dem Maroc nga faju wërëgoo ci benn une semaine, nga jékki-jékki dem Espagne. Léegi fan nga amee visa Espagne bi? Bi nga nekkee Sénégal nga ko am wala bi nga nekkee Maroc? Yaakaar naa ni boo nekkee Maroc munoo fa am visa Espagne parce que dëkkoo Maroc, Sénégal nga dëkk. Kon nan nga def ba jékki-jékki jóge Maroc dem Espagne? Doo ma ne tamit gaali nga jël, c'est compliqué. Donc y a des non-dits. Donc léegi nañu déglu Ndeye Khady Ndiaye rek, après ñëw ñu def jàngat bi incha Allahu rabbi. Daa di yëgal raqu président Bassirou Diomaye Faye, dégg naa Maroc de mën nañoo faj. Fen bu njëkk bi rek foofu la commencé, parce que mënoo feebar, raqu président de la République di la ne fan nga bëgg fajoo, nga xam ne Europe du moromu Afrique. Ñëpp xam nañ ne France lu mu mën a faj Maroc mënu ko, Amérique lu mu mën a faj Maroc mënu ko, Espagne it, Belgique ak Allemagne waxi noppi. Te ñëpp xam nañ ne Europe du moromu Afrique, parce que Maroc mu ngi ba léegi buntu Pikine. Léegi ñu toog, kooku di raqu président bi ne ko dinañ la dimbali, kon nga dem Maroc. Ñu daal di koy jox 2 millions. Ñu ne ko yokkan nga bëgg àndal? Mu ne maag sama jëkkër ak xale yi. Donc loolu mooy dañoo jël famille bi en charge yóbbu leen Maroc. Mu nañ jox ko 2 millions. Muy voyage yi, avion mu tardé ko. Lan la doon def ba tardé avion? Ak si nit koo xam ne jënd nga billet, xam nga ni vol bi heure bii la, nga sàggane ba tardé, y a quelque chose. Mu ne mu waxaat ko, kooku jox ko 250 000. Ñu egg Maroc une semaine, mu woo kooku daal di koy yëgal ne egg naa Maroc. Daa di ne kooku ban hôpital laa jëm. Waaw, kooku moo la war a wutal hôpital bi nga jëm. Yow mii ne woon ne dégg naa Maroc mën nañu faj, kon kay yow da nga am renseignement hôpital Maroc, boo fa demee di nga faju. Kon xëy na am na ku lay guider foofu. Kooku ne la ah, man duma la choisiral hôpital, mais hôpital boo mënti fajoo, après andil facture yi ñun ñu fay. Mu ne mu toog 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 noonu ba si noonu mu dem Espagne. Waaw, may laaj ci sama question bu ndaw, yéen ñi xam Ndeye Khady Ndiaye nan la def ba dugg Espagne, nga jóge Maroc dem Espagne. Nee na ba mu demee Espagne lay doog a yëgal ñooñu maa ngi Espagne. Nan la demee Espagne? Y a des non-dits. Pour vous dire vrai, Ndeye Khady Ndiaye, si bu ma juumul, dafa am passeport diplomatique.
Sincèrement parler, bëgguñu woon nag xëy na mu siiw. Mooy biñ ko laajee: "Yow, fan nga bëgg faju jee?" Mu choisir ne Maroc laa bëgg faju jee. Ñu ne ko: "Yow ak kan?" Mu ne: "Man ak sama jëkkër." Boobu lañ leen di defaral seen passeport diplomatique. Ok, ba mu ñëwee ba Maroc, nan la def ba dugg Espagne? Passeport diplomatique bi, boo koy wane Maroc di dem Espagne, parce que sinon boo nekkee Maroc, boo fa doon def 2 ans, mënoo am foofu visa te delluwoo Sénégal nga def demande. Te Ndeye Khady Ndiaye, comme dafa feebar, ban démarche la def ba dem ambassade bu Espagne ba ñu jox ko li nga xamante ni mooy visa Espagne? Kon y a des non-dits. Léegi ba mu eggee Espagne, comme xam na ni tey président Diomaye Faye ak raqam di Aziz ñoo ko jàppale, jox ko xaalis, jox ko passeport diplomatique, mu gis ne Ousmane Sonko bu mu doon sonnal, bu mu doon rey boppam te Sonko di ko doon ko sauver, ba mu feebaree ñooñu defaraluñ ko dara, mu ne xaaral mu wor. Si la réunion jëkkër ji, si la ñu contacter Mollah Morgun, si la ñu waxante, parce que jëkkër ji si boppam xam na ni fan yee yépp Mollah Morgun mu ngi dawal si kaw Pastef di saaga ndey Sonko. Mollah Morgun kenn gisagu ko mu saaga Jomaay. Nañu wante dëgg, man sama yoon nekku si ba nag ba léegi, ñoom ñëpp laa yemale, mais jàngat bu ñëwee, wax bu dofee nopp day wér. Mollah Morgun kenn déggagu ko mu def live mu dal ci kaw Jomaay. Si Sonko rek lay dal ak ñoom El Malick Ndiaye, ñooñu lay saaga. Léegi ba mu toogee, lan moo tax jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye dugg en contact ak Mollah Morgun? Lan moo tax duggul en contact ak beneen Sénégalais wala beneen journaliste ci biir Sénégal, mu dugg en contact ak Mollah Morgun? Y a des non-dits. Ba ñu duggee contact à Mollah Morgun, muy wax ak Mollah Morgun ba Mollah Morgun enregistré ko, mooy fu jëkkër Ndeye Khady Ndiaye bi xaw ma lan di expliquer naan doom yi nga xamante ni am na ko Ndeye Khady Ndiaye du doomam, Sonko ko jur ak ki kenn xamut. Yàq bi commencé foofu, tilimal bi commencé foofu. Dama yaakaaroon ne Ndeye Khady Ndiaye bu ñëwee tey, lu muy wax mooy audio yooyu du sama audio jëkkër, du sama baatu jëkkër, IA la, IA. Mais Ndeye Khady Ndiaye en personne dëggal na ne li ngeen dégg baatu jëkkëram la. Kon bu kenn wax IA, bu kenn montage. Léegi nee na nag jëkkër ji dafa juum en communication. Fan la juumee en communication? Léegi mu génn parce que gis na ni waa Pastef yi ñu ngi koy saaga, ñu ngi koy wax lu ne, mu jékki-jékki di victimiser waat yàggee waa Pastef: "Samay nit ngeen, man Pastef laa bëgg, Sonko laa bëgg, sama yaay bu yëgee saaga yi day mer." Ay waxu daanu ci saret lépp din la, parce que jàpp na ni jamono ji ñëpp gis nañ ne Sonko ak Jomaay neexoowuñu 100%. Ay nitu Ousmane Sonko ak ay nitu Jomaay président jubawuñu 100%. Moom dafa féetee ci côté Jomaay. Xam nga lu tax mu féetee côté Jomaay? Parce que jàpp na ni feebar na ba sonn, gisul soutien wu Ousmane Sonko. Rakku Jomaay moo ko yëg di Aziz, kooku ñëw dimbali ko ba mu voyage yi. Yaa des non-dits. Nañu continuer ba léegi, après ñu ñëwaat ci jàngati. Waaw, fii wax bu dofee rek nopp yi day wér, te yaakaar naa ni li ma dégg ngeen dégg it. On continue.
Leen waaye waxal danga leen di tooñ, te ñoom woowuñ ma ne ma kaay ma faj la, ñu man maa leen woo na leen kaay ngeen faj ma. Te bu fekkoon ne am naa lu mu bëgg, du ma yegg si moom, parce que man xaw ma Jomaay, man Sonko laa xam. Xaw ma Jomaay, Sonko laa xam. Léegi nag loolu du si indi ay Ndeye Khady jaay na projet bi. Projet bi ma xeex 6 at, perte si sama doom. Projet boobu mën naa ko jaay.
Oui, en parlant de jaay, dinañ ci ñëw, ndax depuis démb ak léegi, wala plutôt barki démb, gis nañu ñuy partager ay audio, on dit di wax sax naan complot dafa am te lépp loxo Ndeye Khady mi ngi ci. Loolu itam bëgg nañ nga indi ci ay leeral, ndax ñu ngi dégg Mollah Morgun mi ci wax, dégg nañ itam Akhenaton muy def ay révélation du ci wax itam. Ndeye Khady Ndiaye, am nañu exclusivité, bu ko defee nga ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo quand même.
Dëgg la. Gis nga audio yooyu, man dañ maa tooñ. Man audio yi man yëguma, tinuma.
Dañ laa tooñ.
Waaw, parce que bu man audio yi bu muy am, man yëguma ko. Man nag Yàlla suñu borom bi dimbale na ma ba man duma fen.
Oui.
Wax lu mu métti ñun laa koy waxee, lu mu ci am damay jël. Audio yooyu, jour biñ kay wax ak Ibrahima, man ñu ngi ma monteel oxygène, ma toog ak sama mag bu jigéen. Kon xam nga ne man yëguma audio. Man xeex naa 6 at, 2021 laa commencé nekk ci combat bi ba 2026. Da nga mos a dégg audio Ndeye Khady fu muy waxee Ousmane Sonko lu ñaaw? Mos naa am? Doo ko mos a dégg.
Sama frère bu nekkoon foofu nag, moom Mollah dañoo xamante woon Espagne, parce que moom Espagne la nekkoon. Mollah sax sama frère boobu la jaar ba am numéro Ibrahima Coulibaly. Audio bi nag, Ibrahima ci boppam, man farlewuma ko, sama jëkkër la takk, mais fii Yàlla suñu borom bi kese moo dul juum. Ibrahima mu wax du Ndeye Khady mu wax, parce que man bi may taxaw di wax lu Ibrahima feeñ ci internet yi bëriwul. Benn yoon la mos a toog, ñun ñaar ñu toog. Jour boobu ba léegi kenn musul génn gis fu Ibrahima waxee, parce que communication du ñëpp ñoo ko moom te du ñëpp ñoo ko mën.
Très bien.
Man nag encore damay jégalu Sénégalais yi, parce que nit ñi buñ tàntee fii amuñ fee, dañuy dem feneen. Peut-être ay tentante fii daje rek la, parce que yii lu yàgg la.
Ok, yéen a ngi déggaat fii, nee na ba Ibrahima di wax ak Mollah Morgun, moom jamono jooju mu ngi hôpital, ñu ngi koy montel oxygène. Fen yeneen yu bees tàq mu ngi nii, parce que mënoo nekk hôpital ñu lay montel oxygène, Mollah Morgun di woo sa jëkkër, sa jëkkër di waxtaan ak moom. Jamono bi ñu lay montel oxygène, bu Mollah Morgun woowoon sa jëkkër, sa jëkkër dina ko ne: Mollah, jamono ji soxna si moo nekk si diggante dund ak dee, soxla nga ma, bàyyil ba après dinañ waxtaanaat. Mais du toog foofu di rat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  ba ñu enregistré ko, ñëw teg ko toile, nga bëgg ñëw ne sama jëkkër la, Ibrahima la, numéro bi ku ko jox mooy sama frère, patati patata, maa ngi baalu. Comme defoo looy baalu? Comme Ibrahima moo def kay, yow na Ibrahima génn baalu. Lu tax ngay baalu palaasu Ibrahima? Dama ne Ibrahima ak yow kiif kiif six ay neuf, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, parce que depuis jamono yi 2021 ba léegi, fu nu gis Ibrahima mu ngi toog sa wet suq, parce que seen business yéen ñaar, soi-disant projet bi moo koy doxal. Nit ñi rayante, ay nit dee, si ngeen enrichir wu, si ngeen am, si ngeen dund, si ngeen victimiser wu. Te lii yépp tey bu amee Sénégal, Ndeye Khady Ndiaye yaa ko waral, parce que yaa ubbi salon de beauté. De un, amoo licence, jàngoo, amoo autorisation, nga ubbi bërëb boo xamante ni genre jël ay jigéen di leen di cagatu loola, ay góor di ñëw foofu di leen di dàmp, di leen di raay, bay dem di sangu si ay jacuzzi. Lépp say ndodd la. Ëllëg yowmal xiyaam moom xaw ma kande, waaye yow sunu borom dina la duma si boo yi dee, parce que Yàlla rëbb na loolu. Jigéenu jullit dem ubbi ay mbir yoo xamante ni ay góor dañuy ñëw di sekk ak foofu ay jigéen yu nekkut seeni soxna, am nga si part de responsabilité. Ba boo nag nga nekk Espagne, nga nekk Amérique, nga am milliard, mais boo deewee rek Yàlla dóor la arrêt. Yàlla xam na ko. Day mel ni ñuy ubbi baar rek di jaay sàngara, bés bu nu deewee it sunu borom da leen di dóor kurpañ. Day mel ni ku ubbi boîte de nuit ki rek dajale tamit góor ak jigéen ñi sol ay bodeek ay weenu neen ok bu tabaxoon 50 ji bés noo gis nga. Xam nga Sénégal mooy dëkk boo xamante ni neexut a waxe. Am na xaalis yoo xam ne mën nga ko am si àdduna, nga am immeuble, am oto, am lépp, di doxantu fu la neex, mais boo deewee rëccu loo doon investir sa xaalis si loolu. Am na ñoo am ne ba ñu amee fii xaalis, danoo dem investir, ubbi ay boutique de vêtements, ubbi ay restaurant, ubbi ay étage, di sax luy ay nit di jaay. Mais nga am sa moonin, nga dem nga ubbi sa boîte de nuit. Boîte de nuit mooy lan? Góor ak jigéen nañ ñëw foofu di cakaay, di fecc, di foo ba fajar, naan sàngara bi ci biir, tox bi ci biir, njaaloo bi ci biir. Loolu yëpp say responsabilité la nekk, yow mi ubbi boîte boobu. Nañu wante dëkk. Donc Ndeye Khady Ndiaye, yow tamit, comme yaa ubbi woon salon Sweet Beauté, de un, tu n'avais pas d'autorisation, parce que jàngo. Ndeye Khady Ndiaye, mënoo génn sa COP. Donc yow doo docteur, ubbi woo clinique, ba ay nit taxaw naan danoo feebar, dañuy dem pour di dàmpalu ji. Caaxaani neen fa la commencé, sincèrement parler, parce que Adji Sarr bii tey nga recruter woon, Adji Sarr salon de coiffure la doon liggéey côté Almadi. Nga jaar noonu nga recruter Adji Sarr. Lan moo tax nga recruter Adji Sarr? Munul nekk masseuse, jàng ko. Masseuse am na ñoo xamante ni profession la, dañ ko jàng, am seen diplôme. Daraay ñàkk fayda nekk si. Da ngay amee yaram buy métti, ndigg buy métti, muy góor wala jigéen, nga dem ñu maase la, seen liggéey la, dañ ko jàng. Mais boo jëlee benn Adji Sarr ne ko kaay nga nekkal ma sama masseuse, yaa ngi koy cagatuloo. Góor day ñëw, mu jël loxo yi raay ndigg li, jàpp sul bi, bës ko mu daanu, ñu fay ko 50 000, 100 000. Lii nga am lee, Adji Sarr am lee, noonu lay demee. Bu kenn naxante, Dakar noonu lay demee. Ñun ay góor la Yàlla lañ, c'est clandestine. Te loolu bëri na jamono ji biir Sénégal. Yéen a ngi koy gis Yoff, yéen a ngi koy gis Mariste, yéen a ngi koy gis Tëngéej.
Man taxi laa dawal, luy xew biir Dakar xam naa si dara. Mbir mi gars yi da ngay gis benn jeeg recruter ñeent xale jigéen wala juróom ne kaay leen mu ubbi naa sama salon de massage. Du salon de massage, bureau kiiwu débauche la, débauche genre Kaliphone bi ñoo fay dem sol seen kagul nëbbatu yot ndànk dugg ne dañuy defar seen yaram. Waa Kaliphone ñëw defar yaram, jabaru Kaliphone ba ca kër ga mënul defaral Kaliphone yaramam bi. Lan la Adji Sarr mën a defaral Kaliphone lu jabaru Kaliphone mënut a defaral Kaliphone? Adji Sarr ban diplôme la am? Du COP, du entrée en sixième, du BFM, du stage bu mu mës a def ba ñu jox ko diplôme d'honneur ne ko sa stage 6 mois mot na, jërëjëf, mën nga maase. Amul ko, amul, amul. Adji Sarr lu dul toggoon restaurant, yàq, jaay pinton, mënu ko woon. Nga ñëw jox ko métier, kaay nga maase. Ba ay nit déplacé wu bàyyi seen jabar ñëw fa, foofu yëpp lañ mbir mi tàmbalee. Ba ay nit dee, ba Sénégal tàq, ay Auchan tàq ak station tàq, ay nit ñàkk seen loxo, ñi ñàkk seen bakkan ak xaalis bi perte ak dëkk bi jaxasoog lépp ci yow la jóge. Sa muuraay seytaane bi, Ndeye Khady Ndiaye, yow mënoo mucc ci kaw suuf. Ñuy gën a dem di gis la ngay dund, ñu lay gën a gis ngay nekk ci jafe-jafe, parce que Yàlla karma qui existe. Xale yooyu tëdd foofu tey dee, ñu ngi lay gis. Boo yeewoo nag def sa muuraayu seytaane, bu toogee TikTok bi nga jaay say xeesal diwu fii. Barki démb ba nga déggee sa audio jëkkër yi, da ngaa dugal vidéo naan qu'est-ce qu'il a, lu xew ci dëkk bi, ana ku feebar? Nga dégg ay audio génn nga naan qu'est-ce qu'il a, lu xew, di ko dugal sa TikTok. Yaa gën a xam lu xew. Sa jëkkër sañul dem woowanteeg moo laa mur gën te yow tàggu la, yëgu la. Seen dil la, dil bi nag mu mujj kalaate, parce que gis nga waa Pastef fi ñoom ku ñu 72 heures boo nekkul nan te dëgg da ngay daw, da ngay arrière. Boobu lañ la defaral nga yàqamti dem dugg ci waa Seneweb, je sais pas, sans limite, pour jéem a décharger sa bopp, pour gars yi yërëm la. Gars yi yërëmuñ la de. Waa Pastef fi ma xam dëgg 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 dëgg, xam nañ ne si tànk war nga nekk, parce que ba nga feebaree nga woo Ousmane Sonko jotoo, mënoon nga lijjanti numéro Baara Ndiaye. Baara Ndiaye mën na la lijjantil Ousmane Sonko, wala nga lijjanti yeneen numéro soi-disant député yeeg ak seen ñoom. Xam nga quoi, Sonko boo ko bëggoon jot, am na fooy jaar di nga jot Sonko. Nañu waxante dëgg, ni nga def ba jot raqu président Diomaye, boo ko defoon rek jot Sonko, wala boo jot Sonko jot jabaru Sonko. Bala boo doxantu woon ba buntu kër Ousmane Sonko, bala sa jëkkër doxantoon ba si kër guur gi, taxaw ci buntu bi, garde corps yi ne lan la, mu ne c'est moi le mari Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye est malade. Ana Jamanka dina ko yëg, nga jox leen lettre, dañ ko koy jox. Y a des non-dits. Sénégal nag fu mu toll nii nag, wax dëgg fa Yàlla, ak nit ñi nu ñu sonnee rek, jaaxle jommi ba bu ñuy naan ay saaku ngooñ di jar ay 9000, liggéey amut, dund bi seer na, ndaw ñi jaaxle nañu, insécurité totale ci biir Sénégal. Loolu rek dafa doy Sénégalais. Bu leen dolli laat leneen quoi, bu leen dolli laat leneen. Bëgguñu fi deuxième Sweet Beauté, bëgguñu ko fi de. Donc nag ba léegi rek ñu continuer ñu déglu Ndeye Khady Ndiaye. Yow li nga encaissé si waa Pastef, boo doon feebar 100 ans mënoon nga si faju, parce que maa ngi fàttaliku fii waa Pastef defaloon nañ la cagnotte, joxoon la plus de 15 millions bu ma juumul. Noonu lañ ko joxe woon tamit kii jiite tey ASP, xaw ma capitaine Touré. Fii la ma fekk de jamonoy Facebook. Waa Pastef gars yi cagnotte pour Ndeye Khady Ndiaye, cagnotte pour Ndeye Khady Ndiaye. Gars yi dajaleel la xaw ma ñaata millions, plus de 15 millions jox nañ la ko. Nga ubbi benn salon Kër Massar di jaay ay diw ak yu kenn xamul. Ana xaalis boobu? Xaalis boobu tey boo si doon liggéey di liggéey di liggéey, boo feebaree di nga soxlawaat Ousmane Sonko faj la. Da ngaa gën yeneen Sénégalais yi nekk biir Sénégal feebar am cancer, ñu leen di andi TikTok bi di leen di yalwaanal ay 10 000 ak 20 000, 30 000. Loo liggéeyal Sénégal? Loo defal Sénégal? Bu ñu waxee nga naan li ma xeex ci projet. Ban projet? Ban projet nga fi xeex? Projet bi lu ma ci xeex ba ban projet? Yéen bu ñu waxee une, deux, trois, ngeen di naan projet. Projet wu lan? Projet jaayub kew wala projet jaayub ngooñ? Bu la ñu fontoo, bu la ñu fontoo. Projet, tout ça pour ça. Projet gisuñu ceeb bu wàcc, projet gisuñu ndaw bu am liggéey, projet gisuñu sécurité ci biir Sénégal, projet gisuñu ndaw bu dem feebar, jigéen bëgg a wasin ñu ne ko gratuite la. Projet wu lan? Projet wu lan? Projet wu lan? Bu ñu waxee ngeen tànqal nit ñi lu ma xeex ci projet bi xeex. Bu la ñu waaye bu la ñu fatt, noppi leen. Projet bi ba ngeen koy wax mooy jamono 2020, 2021, naan projet bi, projet bi, projet bi. Nit ñi ne luy projet, luy projet, luy projet? Léegi dem ngeen ba falu 2024 ba 2026, 2 ans ak lu teg, ngeen naan projet bi. Léegi projet bi parle de quoi? Ana ceeb bu wàññeeku? Ana dëwlin bu wàññeeku? Ana ndaw bu am liggéey? Ana changement ci biir Sénégal? Rus leen di wax projet. Ñu dégluwaat, on avance.
Man yéen.
Ut nañ ko ci man mii ba sonn, mënuñ ko am, ñu ne xaar ñu dem ci sama jëkkër. Man dama feebar gur sax, dama bëggoon a daw pour génn Sénégal parce que awma wàllu, dama sonn. Madiambal Diagne génnee na fi benn papier relevé de compte. Madiambal Diagne wax na fi marché armé.
Oui, loolu itam bëggoon nañ nga ñëwaat ci quand même.
Te loolu lépp ci biir Pastef la génnee.
Biir Pastef?
Aussi.
Ci naka?
Jour bi nga xamee ne nii Madiambal Diagne génnee na relevé de compte bi, jour boobu ñu ma fekk Chine, man fekkuma Sénégal. Jour bi muy wax ay marché armé, fekkuma Sénégal, ñu ma fekk Chine. Ku ñu wax Mame Pathé Ndiaye tamit sol yére yu weex, Sénégal yëpp xam nañ ko ci parti bi.
Mame Pathé Ndiaye.
Mame Pathé Ndiaye.
Oui.
Dafa woo Adama Diop.
Adama Diop.
Dugal ko ci oto, te audio yooyu transféré naa la ko yow. Ñetti audio laa la transféré parce que man lépp lu may wax day am preuve. Audio bu ñu toogoon sa oto ba nag mooy bu ñu teg seeni complot man pour indil ma problème boobu am naa ko, mais lépp luy indil fitna Ousmane Sonko du génn ci man.
Très bien.
Parce que audio bii nii bu ñu am si Ibrahima nii, bu fekkoon si man la jaar, audio boobu du génn. Parce que lépp loo xam ne day indil fitna Ousmane Sonko, man Ndeye Khady Ndiaye du jaar ci man. Parce que lii du ndamu Pastef, lii du ndamu patriote yi. Parce que fii Yàlla rek moo ñu juum, même ku ñu topp muy Ousmane Sonko léeg-léeg mu juum. Mais dañuy dëgg suñu tànk. Bu mu tegee Adama Diop si oto bi, moom Mame Pathé Ndiaye ak ñaari Mame Pathé, si lu mu wax nee na ñaari renseignements généraux ñoo nekk ci biir oto bi.
Oui.
Ak Adama Diop.
Ak Adama Diop.
Ak Adama Diop.
Très bien.
Luñ toogoon ci oto bi, enregistrement bi man dama ko am, mais audio boobu du ma ko génnee, transféré wu ma la ko, mais ñetti audio yi nga xam ne ni dem nañ ñoom ñaar bay rayante, transféré naa la ko. Parce que Mame Pathé dafa wax Adama Diop na ko: "Lan nga xam ci Ndeye Khady Ndiaye?" Parce que dañ ko bëgg a utal dossier, parce que dafa jox Madiambal Diagne 15 vidéo. Relevé de compte bancaire mi ngi nii, Madiambal Diagne téye na ko, te xaalis bi kenn xamul lu ko dugal sama compte, te xaalis bi ku ko dugal sama compte moom moo ma boole ak moom, moom Mame Pathé Ndiaye. Xaalis boobu ku ko dugal sama compte muy 35 millions, ku ñu wax Alhamdu Ndiaye, man moo ma ko may.
Moo la ko may.
Man moo ma ko may.
Nopp dalooti na, yéen a ko dégg. Ndeye Khady Ndiaye mu ne 35 millions diw moo ma ko may. 35 millions ñu may la ko sur quelle base? Jamono jooju ñii xeexali woon Sénégal ba seen tànk yi damm, seen loxo yi damm, ñu ngi biir Sénégal am problème mu beeke. Sénégal, les militaires invalides là ñu ngi manifester place de l'Indépendance chaque fois pour rek am lu ñu jëndee beeke ak pousse-pousse. Yow ñu yëkkati 35 millions ñu jox la ko, pour quelle raison? Yaa wax sa biir wax nga ne Madiambal Diagne waxu 15 vidéo da lan nga ne léegi ñoom Ousmane Sonko dañ la bëgg a créer dossier pour tëj la ci kaso bi. Yow ban lan nga def ba ñu mën la an ay renseignements généraux toog ci oto, waajooju toog ci oto ba ñuy bëgg a lekkante? Non mais Sénégal, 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 c'est foutu. Sénégal yàqu na. Ndeye Khady Ndiaye, sa sortie bi da la gën a dugal parce que yaa expliqué Sénégalais yi ne am na ñu toogoon ci benn oto, yor nga ay audio yoo xamante ni c'est explosif. Audio wu lan la? Nga yëgal Sénégalais yi ne am na ñaari renseignements généraux ci biir oto di fa waxtaane waxtu audio ba 35 millions ñëw sa compte. Jamono jooju Sénégalais yi xeexoon pour Sénégal changer, pour dawlin wàññeeku, ceeb wàññeeku, ndaw ñi am liggéey, ñu ngi fee toog. Marchand ambulant yi dañ leen ne jóge leen fi, cag-cag maa ni ñu ne leen foog ngeen def li, foog ngeen def li, ñu toroxal leen, sonal leen.
Te pourtant ñoo gënoon a sonn tey ci projet bi. Ba xeex amee, ñoo doon jël xeer di xeex ak gendarme ak police yi. Yow loo liggéeyal projet bi bay mën a am 35 millions? Te bokkut ak ñaata millions la la waa Pastef fi kañotaloon ay jamono ci ginnaaw, ñu ne woon yaay seen yaay. Waaw, yaay projet bee ngi nii, xaalis bi acca gaay di cotiser rek. Ndeysaan, maa leen yërëm kay, maa leen yërëm. Yaay projet bi, bu dul woon Ndeye Khady Ndiaye, Sonko ci kaso bi lay dee. Allez cotiser pour Ndeye Khady Ndiaye, mu téye kurusam rek. Dof yi xëy 5 heures du matin di liggéey, nees bi di wàcc seen kaw, daal di jël seen 50 euros, seen 20 euros, seen 10 euros, jox ko ko mu lekk. Jamono yooyu seen bàjjen yi, seen yaay yi, seen tante yi ñu ngi foofu trox. Man dinaa dajale sama xaalis di ko jox Ndeye Khady Ndiaye pour lan? Pour quelle raison? Tey gis ngeen fu mu mujj. Ñu ngi naan jox na Madiambal Diagne 15 vidéos. Léegi est-ce que 35 millions bi, c'était pas pour vidéo yi bañ a génn? Y a des non-dits de, y a des non-dits. Ndeye Khady Ndiaye nag moo ñëw wax ko, parce que man wax yi gëj ngeen gis ci réseaux sociaux ma ñëw di wax ay waxu Ndeye Khady Ndiaye ak Sonko ki Adji Sarr. Aw ma jot bi, mais bu wax jotee tamit dañuy ñëw ñu wax, comme ñun ay waxkat lañu, te bu ñu noppee rek rafle. Moo tax ma waxaat si, te sama wax it ku ko déglu dafa leer. Ndeye Khady Ndiaye si boppam moo ne jox nañ ko 35 millions, dugal ko ci compte bancaire am. Sur quelle fin? Mu ne waa ji moo ko ko may. Waa jooju baax na de. 35 millions nga may ko jigéen, lan la la defaral? Moo ko waxal boppam de. Kon y a des non-dits. Ba pare nga ne yor nga audio boo xam ne c'est explosif, bu génnee day yàqal Sonko. Doo ñu tegal audio boobu ñu xam audio boobu audio wu lan la. On continue ba léegi. Yàlla baax na, sunu borom moom xaaratul ba yowmal xiyaam di àtte. Ñu déglu.
Dama am problème, ma woo Maam Paate, ñu boole maag moom. Ma ne ko dama bëgg nga boole maag ku ma dimbale. Mu ne ma xaar ma yóbbu la si Alhamdu Njaay. Ma dem si Alhamdu Njaay mu nekk.